Mbokk yi, jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre gi ak wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar, kaddu gi bàyyi ko Sacré-Cœur, ñu lëkkaloo ci suñu diwaan. 9 waxtu, bisimila ci xibaar.
Adama Ndione.
Doore kook étudiants yi ni ñu ne nag fii ak benn fan weeru nag septembre bi dinañ daal di nag dooraat njàng meek njàngale mi. Lu war a toll ci 1348 ci ay bachelier yi nga xam ne kon orienté wu leen woon, ñoom nag ñoo daal di tàmbalee yëglu ne ñu daal mayee nañu 3 fan, bu ko defee ministère enseignement supérieur mën a jublu ci seen nag orientation yooyu, ñoom it ñu yóbbu leen ci université yi. Li ko mooy dinañu wàcc ci mbedd mi. Tey jii daal dinañu rek amal ab ndaje ak taskatu xibaar yi ngir ñu daal di bokk ci ñuy ubbi benn fan ci weeru sattumbar googu. Dinañu dikk itam ci secteur bi ñuy duppee wàllu nag tourisme, jafe-jafe yi ca daal di nag am jamono jile sax ministère bi ñu dénk wàll wi woote na ci ab ndaje. Bu ko defee nag gannaaw li nga xam ne mooy plan bi ñu tegoon résilience ngir daal di génn ci tuuxi duuna yi, la ñu bëgg nag mooy séq pencu ak askan wi bu ko ak acteurs yi, bu ko defee ñu daal di ci indi ab saafara. Dinañ ci daal di nag jukki li aju ci wàllu mbas mi nekkoon ponk wax sa xalaat, ba ci sax ubbi teg l'école googu jëm ci wàllu université yi ak ca daal di aju ci matuwaay ak yeneen yëglu bi ci nag étudiants yi di faral di amal itam ci la bokk. Ci kanam tuuti di ngeen ci man rek jukki. Dinañu desandi ak marché central bu Kaolack, gannaaw lakk-lakk ba fa daal di nag am. La ñu bëgg mooy jël matuwaay ay bouche incendie yoo xam ne dinañ ko fa daal di nag def muy dox saa su ne. Maire ba daal nay amal ab nemmeeku, daal di koy yëgle. Nañ ci daal di nag dikk ndax ñi nga xam ne ñoo loru ci mbir moomu di ay commerçant daanaka ñu ngay daal di tàllal loxo. Dinañ ci dikk ci biir xibaar yi lay daal di nag doon. Beneen ponk wax sa xalaat bu mujj bi, daanaka wàllu contradictoire sax dinañ ci daal di teewlu ñaar ci ay acteur mu Ndiaye Cissé daal di addu ci li aju ci élection locale yi ñuy faral nag di dàqandi jamono ji nag. Parti politique yi la ñu bëgg moo ñu daal leen wutal ab app bañ koy daal di amale. Jàngatu Momar Ndiong itam ci jeextal xabaar yi dinañ ko daal di nag teewlu. Papa Abdoulaye Dieye moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees gis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi ñu daal di koy nag doore ak ñi am bac ba noppi te kenn dugalu leen ci l'université yi, war a toll ci 1348. Tey jii nag daal dinañuy daje, 3 fan la ñu ne la ñu may ministre bi ñu dénk wàllu njàng mu kawe mi. Bu ko defee ñoom it ñu daal leen rek orienté. Lu ko mooy dinañu tàmbale wàcc ci mbedd mi daal di nag yëglu ñoom bachelier non orienté yooyu le. Nee ñu daal ay jafe-jafe wala rek yenn ci ay rëq-rëq ci plateforme bi ñuy bindoo moo amoon rek ay tolof tolof ba tax seen tur yi kenn rek jàllalew ko. Collectif bi nag tey di sàkku ci ministre bi ñu dénk wàllu wi mu fexe wàllu bindu boobu di inscription bi ñu daal leen ci rek dugal. Tey jii jàkkaarloo nañ ci taskatu xibaar yi, Souleymane Diouf mooy seen coordonnateur, ñu déglu ko ak Birama Ndiaye.
Loolu lañ doon xaar parce que bu ñu mënee ko ba dafa yàgg na trop, mois de décembre, mais bu ñu gënee tamit def communiqué bi tamit dañoo kontaanoon. Mais lendemain vraiment tamit ministère dafa génnoon def communiqué wax ne képp ku am problème rek na nga ñëw ministère. Finalement ma dem foofu dem xooli information, mais li ma fa jëlee aussi encore daf maa jaaxal, jaaxal ñëpp, parce que bi ma ñëwee dama leen nettali lépp li ma fa jëlee foofu. Nee na ma daal moom képp ku am bac étranger bokkoo ci, parce que ñoom dañoo juumoon, au lieu ñuy bind ci bac sénégalais yi, ñoom ñu bind ci bac étranger bi, ñu ne ñooñu duñ ci bokk. Encore une fois ñi nga xam tamit jotoon valider seen inscription, c'est-à-dire ñoom amuñu mot de passe, amuñu idée, nee na aussi encore ñoom duñ ci bokk. Ñi nga xam tamit jotoon seen idée mais jotoon valider, xaw ma nan la demee noonu, mais noonu ñoom tamit bokkuñu ci. Ak ñi nga xam ne tamit jotoon fay seen 25 000, ñoom tamit nee na bokkuñu ci. Encore une fois may wax ne maanaam bu fekkee ne loolu tamit kan la ñu war a orienté, gisuma kenn ku ñu war a orienté, parce que 1348 moom bu fa nekkee problème moo tax mu nekk foofu fii nii. Mais comme président bi nag moo gën ne maanaam nañu orienté xale yi ñi desoon 2019, li waroon mooy moom ci boppam mu ubbiwaat plateforme bi. Mais bi ma xamee lii ay caaxaan la, bi mu nee maanaam képp ku am problème na nga ñëw ministère, ci laa xam lii ay caaxaan la, parce que ñi dëkk Ziguinchor, Tambacounda, Matam, ñoom tamit pour ñu déplacé ñëw Dakar, loolu tamit dina métti ci ñoom. En plus lu mu waxaat ne maanaam dañu xaar suñu rakk ñi war am bac déwén, ñu xaar leen bu ñu am seen orientation ñu door ñu orienté. Loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, parce que ñun 2019 la ñu am suñu bac, mënuñu xaar ba 2021, duñ ko xaar tey, duñ ko xaar ëllëg. Moom daal ñun li ñu bëgg mooy ñu xam fu ñu feete, mais mënoo ñëw ñun da ngay joxe fichier xam nga ak numéro téléphone, date de naissance, numéro table, loolu dafa ndaw. Li nekkoon solution mooy mu ouvert plateforme bi, ku ne bindu li la arrangé moom immédiatement mu orienté ci, parce que 1348 lañ yaakaar naa mën na ko mën a régler au plus vite. Président de mu defee communiqué ne maanaam nañ orienté xale yi, moom mu ñëw teg ay critères, loolu ça ne va pas du tout. Mu lànk ba ñu orienté, mu ñëw fii teg ay critères, il est en train de jouer avec le temps quand même. Ñun lii li ñu def nii nekk suñu coobaare quand même.
Mais moom lu ñu ko wax mooy bu fekkee ne moom deful réaction d'ici 72 heures, on va descendre sur le terrain. Ñoom suñu orientation ba ñu ñàkk ko rek, noonu lay demee.
Yéen a ngi wax ne dafa war a tekki ndombal tànkam, démissionné.
Waaw, loolu moom loolu la ñu xaar ci moom. Bu ma sañoon moom, Macky Sall da koy woo tey tey ne ko démissionné, moom mu dem rek, parce que xam naa sax loolu la bëgg, parce que lu muy def ni yaakaar naa maanaam ab liggéeykat du def lii quoi.
Loolu ci wax sa xalaat bi bokk nañ ci, dinañ ci daal di àddu. Ubbite école, université ak matuwaay ak ñaxtu ndongo ak conditions yi ñu daal di nag teg bokk na ci itam ba tey wàllu mbas mi ak l'école gi ñu jëm ci wàllu examen entrée en sixième fii ak 2 jàpp 3 fan. Loolu waral nag association ba mu jiite moom professeur Daouda Ndiaye daal di dem foofee ca Kaolack, daal leen jébbal ay matériel, jumtuwaay yoo xam ne ci wàllu njàng mi mën nañ koo daal di nag jëfandikoo ngir candidat yi mën a bañ wàllante feebar bi. Xew-xew googu nag amal nañ ko foofa ca école ba ñuy duppee Guédel Mbodj ca Kaolack, ci teewaayu préfecture wala préfet ba ci sax inspecteur éducation formation bu Kaolack. Professeur Daouda Ndiaye, ñu déglu ko Mamadou Camara.
Xam ne pandémie bàyyul kenn tey, ku am alal ak ku ñàkk alal ci am, ñëpp a ngi ci sonn. Ñu gis ne donc suñu rôle mooy ku ci nekk ci ñun kuy sénégalais nga def li nga mën dimbali sa réew. Te comme ñun école bi la moo ñu defar, te ñun gis nañ ne école bi am na solo, te surtout que gis nañ ñu ngi ci dem examen yoo xam ne ñu ci bëri ci ñun fi ñu juddoo, ñun dañ doon pare bokk stylo. Léegi ñu ne ñun li ñu mën dañ ko def ba xale yi dem examen, ñu dimbali seen waajur ba duñu soxla équerre, duñu soxla matériel géométrique. Liñ ci mën nag la ñuy def, di ñaan yeneen sénégalais yi nga xam ne yàlla mën na leen, bu kenn xeeb dara, ku mën a dimbali benn élève, dimbali ko te yàlla tax. Bu ñu xaaree lépp ci état bi du sotti, état mënut a def lépp, te ñu ngi def lu ñu mën. Donc mooy ci ñaan sénégalais yëpp pour que non seulement ñu dimbali xale yi def examen, mais surtout xale yi duñu joxante virus bi ci examen bi jotee, parce que dañu ne mesure barrière yi sol masque bi la, raxas sa loxo ak distance bi. Mais xam nga ne boo solee masque, xale bi toogee 8 heures de temps, xam nga du yomb, xale bi masque bi du tooy, te bu tooyee, bu ko laalee ci xar kanamam, bu sol laalee masque bi, bu xale bi amee virus, mun na ko jox matériel bi, def ci matériel bi, bu ñu ko àbbee, kii ko àbbee da koy jox, te fekk même amul. Bon, ma ne loolu li ci def mooy fexe ba loolu du am. En tout cas liñ ci mën lañ ciy def, diñ ko defee ci Sénégal, defee ko fépp. Kaolack ak yeneen dëkk lañ yemale, benn ci ñun, parce que loolu rek laa gis ne loolu mun def pour virus bi jeex. Loo xam ne amagul garab, amagul vaccin, amagul dara lu dul mesure barrière. Bu ñu respecté mesure barrière yi, jàppalante suñu biir, surtout éducation bi ñu toll nii, je pense que jàppale nguur bi lu bëri dina mën a sotti. Indi nañu ay cahier, indi nañu ay bic, indi nañu matériel géométrique, mooy yi nga xam ne ay compas ak équerre, double décimètre, lépp lépp ngeen crayon couleur et cetera. Indi nañ ko lu tolloog 400, 400. Daaw je pense que heure bi daaw indi woon janvier, indi woon nañ ci 500 ak carte de couverture maladie universelle, mais bi yoon amul carte parce que pandémie moo tax. Lépp lu ñu xam ne xale bi soxla na ko ci jàng bi, indi nañ ko pour bi yoon.
Sud FM.
Plan bi nga xam ne moom la ñu teg ngir daal di suqaliwaat wàllu tourisme ci mim réew, ca Saly fas yéene nañ ko fa rek door. Amal na sax ab ndaje bu ministère bi ñu dénk wàllu tourisme daal di nag amal ak acteurs yi nga xam ne ñoo ko séq ci li nga xam ne mooy noppi nañu ci plan boobu ñu tegoon résilience ngir daal di xeex Covid 19 bi. Ci la ñu bëgg nag gën a yokk li nga xam ne mooy crédit di xaar alal bi ñuy faral di def ci wàllu nag hôtel yi. Babacar Sow.
Fexe nu ñuy suqaliwaatee wàllum tourisme ci biir Saly ginnaaw ba nga xamee yolomal nañu bépp ndogal bu itteel coronavirus. Ñi ci yëngatu bëgg nañu aar li nga xamee ni moo di bërëb bi liggéeykaay, rawatina ñay liggéey ak lañ cay am. Ndajale boo xam ni ci diggante ministre du tourisme Alioune Sarr ak ñi nga xamee ni ñoo ci yëngatu. Jëwriñ ji di ñaan lépp loo xam ni jëm na ci wàllum crédit bi, ni ñuy doxalee tourisme bi ñu gën koo dooleel. Alioune Sarr, jëwriñ jore wàllum tourisme.
Point yi nga xam ne ci la ñuy defee relance secteur touristique après mbas bi à hauteur de 15 milliards. Wax naa bi ci ëpp solo mooy relance, dooleel crédit hôtelier touristique. Gis ngeen ni ci biir mbas mi, crédit hôtelier touristique moo tax entreprise yi ñu mën a aar entreprise yi d'abord, hôtel yi ba daanuwuñu, waaye aussi ñu mën a xëy yi nekk ci biir entreprise yi aussi ñu mën leen a bañ a ñàkk. Ndax tey gis ngeen hôtel yi ñu visité, bu fekkoon te travailleurs yi, maanaam ñi fi liggéey, fekk ñu leen fi, bu fekkoon amuñu woon xaalis pour fay courant, fay ndox, mais ubbite tey bi du mën a nekk. Loolu nag li tax ñu am ko mooy crédit hôtelier bi nga xam ne moo leen financer seen besoin en fonds de roulement. Crédit hôtelier boobu, njiitu réew mi joxe na tegtal pour que 2020 2023 ñu dugg ci xaalis bu bëri pour ñu dooleel.
Doonub ndaje boo xam ni itam yëkkati na ay kàddu yéey ci li nga xamee ni moo jëm ci wàllum taxaw ci doxalinu lépp lu itteel wàllum tourisme, rawatina wàllu dem beeg dëkk bi ci jaww ji ak li mu mën a jural réewum Sénégal bu ci ñëpp dugalee seen loxo. Alioune Sarr, jëwriñ ji nekk ci bopp tourisme ci gouvernement Sénégal.
Ni ñu ko defee ci crédit hôtelier aussi, noonu la ñu koy defee ci crédit transport aérien. Donc loolu am solo la, bëggoon ko wax secteur privé pour ñu bàyyi xel ne loolu nañ ko wax. Am na yeneen point yoo xam ne wax na ci nasaraan, jarul ma ci delluwaat, mais daal crédit hôtelier ak crédit transport aérien, maa ngi wax secteur privé de la chaîne de valeur touristique ci réew mi Sénégal yëpp, ndax yemuñu Saly rek, fii ba Matam, fii ba Kédougou, les 14 régions du Sénégal, amul benn boo xam ne fàtt nañ. Kon loolu nekk na loo xam ne dañ ko dooleel pour que justement ñu mën a am relance touristique bu am doole, ndax tourisme lu ma 100 000 doomu Sénégal ñoo ciy liggéey, xëy bu bés bu yàlla sàkk. Donc loolu bu tumaranke, ñëpp a ko yëg ci réew mi. Kon moo tax vraiment maa ngi ñaanal encore ñëpp ñu jàpp ci ba Mu nekk succès. Bu nekkee succès tourisme mooy succès Sénégal, te succès Sénégal mooy succès ku nekk.
Alioune Sarr doon ñaaxaale mboole seen ñi yëngatu ci wàllum tourisme ñu def seen kéemtalaay kattan ba dëkkook ndogal yi nga xamee ni dina faagaagal coronavirus. Babacar Sow dañ ca jokkoo ak yéen fii ci Mbour pour Sud FM.
Tàbbi nag ci ñi nekkoon commerçant ca Sandaga ak seen i métit ak i ñaxtu ne ñu daal gannaaw ay ayu bés ñu daal di dem foofa ca champ de course ba lañ fa daal di nemmeeku mooy ay raq-raq yu bari ci wàllu technique, rawatina bi taw yi wàccee di nawet bi. Gis nañ ne daal la ca am ci jafe-jafe daal na rek bari. Bi ci des mooy yokkute moom ci wàllu koom-koom gisuñu ko. Aji Fatou Bari.
2 ayu bés gannaaw ba nga xamante ne ñi nekkoon ca marché Sandaga daal dinañ ñëw fii ci champ de course bu Ndakaaru, mel na ni ba léegi seen jafe-jafe yaa ngi wëy.
Accessible na, mais seulement puisque nekkul ci voie publique nga xam ne ku romb gis ko, kum tax a jóg rek yaa fiy ñëw.
Soriwul Dakar mais dafa enclavé, il faut ñu def ay publicité.
Site bi dafa daal di làqu, cantine yi daal di tuuti, loolu bokk ci seeni jafe-jafe. Waaye beneen daal di feeñ ci nawet bi moo di ne canalisation yi dafa sax doxul. Dame Niang mooy porte-parole association Ànd Taxawu Sandaga.
Ay inondation peut-être lu muy sen nag bunt bi xaw a inondé su tawee taw bu bëri. Defe naa yooyu daal moom mooy liñ fiy déplorer. Da ngay xam ne li ñu ko précipité, dañ ko précipité pour génne indi fi commerçant yi.
Abibou Aydara di jaaykat mel ni ku koy dëggal, moom sax benn semaine dong la fi defagum, waaye lim fi gisagum doy na waar.
Fii liggéey bi baaxul, yi day sen, boo ci gis ñu kole rek day sen te kol mënu ko defar.
Fi mu toll nii ñu jàpp ne li leen waroon daal nañ ko def, li ñuy xaar nag moo di nguur gi daal di matal li mu diggee woon.
Engagement yi wane ne dans 2 ans dañuy delluwaat Sandaga, te actuellement dafa gum nañ fi 2 semaines, kon ça fait 2 ans yi manqué na 2 semaines. Léegi aussi maquette bi nga xam ne dañ ñëwoon dañ ciy waxtaan pour que couronne bu nekkoon Sandaga di 99 cantines mu continuer fa nekk, parce que su boobaa day gën a fexe duñ dem trop en hauteur si wàllu commerce, parce que soo xoolee centre commercial yi nga xam ne dañoo nekk ay quatrième, cinquième étage, su ay yi nekk si kaw yëpp ay dañ ko mujj loué di ko def ay poulailler ak yooyu, parce que clientèle bi duñ fa dem.
C'est champ de course bu Ndakaaru nga xamte ne mooy site de recasement ñi nga xamte ne ñoo doon jaayee ca marché Sandaga. Daanaka mbir yi toxul bu baax a baax. Boo jëlee ñi fiy jaayee ñëpp, daanaka xaaj xaajaat bi sax ba léegi seeni cantine mu ngi daal di tëj. Ñi nga xamte ne nag ñëw nañ, ñu ci bëri ci ñoom ñoo ngi wëyal di installer seeni marchandise. Ñi nga xamte ne nag ñooy jëndkat yi, ñoom daanaka kenn gisuñu ko fi.
Ñu daal di nag desandi ba tey ak marché yi, waaye itam bu Kaolack ak lakk-lakk ba fa daal di am marché central ba. Seen maire ba nag daal di nay rek digg ne dinañ fa def ay bouche d'incendie, bu ko defee lakk bu fa am nag ñu daal di koy nag fay foofa ca commune ba. Maire bu Kaolack wax na itam wala fàttali na képp koo xam ne doomu Kaolack nga rek nga mën indi sa ndimbal ci commerçant yi nga xam ne ñoo loru ci lakk-lakk bi. Mariama Sarr, ñu déglu ko ak Mamadou Camara.
Xam nga li ma ci bëgg a wax ci loolu am na solo, ndax boo seetee li nga xam ne mooy li maire war a jànkoonteeg ñoom pour di éviter yu mel nii, wala su amee ñu mën a gaaw wallu leen, mooy bouche d'incendie yi. Situation bi ñu fekk Kaolack dafa xawoon doy waar. Booba ba léegi ñu ngi ci woon di defar, réparer ndànk ndànk, mais récemment, yàggul dara, mairie Kaolack jóg na ak équipe ànd ak commandant sapeur pompier, ñu def le tour de Kaolack, xool lépp li nga xam ne mooy bouche d'incendie yi doxul. Dëgg la nag, am na ci yoo xam ne moom niñ ko defee, li lañ ca teg ci kawam du loolu moo ca waroon ne, ndax boo tabaxee ci kaw bouche d'incendie dootu mën a liggéey li mu war a liggéey, te loolu am na foofu. Li ci des mooy recensé nañ yëpp ba ma jot rapport bi ba instruire, jox naa ndigal secrétaire général. Loolu war naa mat léegi mu jege un mois, ne ko na xool entreprise bi koy war a defar mu def ko. Defe naa ne mairie amul prérogative tabaxaat ay marché wala tabaxaat ay cantine. Dañuy jéem a xool rek nu ñu leen di dimbalee pour ñu mën a commencé waat seen liggéey, mën a am lu ñu yóbbu ci seen njaboot. Waaye xam nga ne loolu, comme dégâts yi nii la toll te niñ koy évaluer pareeguñu, maa ngi lancé un appel képp koo xam ne doomu Kaolack nga te Yàlla dimbale la, mënee la dara, nga xam ne mën nga dimbale, ñu ngi ñaan nga jàpp ci lii nga xam ne mooy li xew ci marché Kaolack, ñu mën a dimbalewaat waa mbaaru fëgg jaay, ñu mën a defaraat seeni cantine, defaraat mbaaru effet, defaraat mbaaru jën, ñu dimbale leen, jàppale leen, ànd ko ak délégué yi comme niñ ko daan defee. Bi marché Zinc lakkee, man personnellement indi naa sama contribution, ci rajo laay wax, jox ko délégué yi. Waaye ñu bëri ñu fa ñëwoon wax ne dinañ leen jàppale, mujjeewu ñu indi daal la ñu waxoon. May ñaan nag ñi nga xam ne tey Yàlla defal na leen sutura, ñu am mën-mën boo xam ne mën nañ leen jàppale, ku ci nekk doomu Kaolack rek te di ko wuyoo, te Yàlla def nga nekk, yaa xam homme d'affaires nga, yaa xam keneen nga, yaa xam loo mën daal, nga jàppale ñu ko, ñu mën a redresser waat ndànk-ndànk pour mën a démarrer en attendant projet président bi démarrer.
Ci.
Ci la ñuy daal di desandi Kaolack foofee ak atelier ba ñu fa daal di amal ab ndaje bon bu ñu yaatal ak acteurs yeneen yi nga xam ne ñooy fare région Diourbel, Kaolack, Fatick ak Kaffrine ngir rek plan projet bi ñu bëgg rek rëdd jëm ci loi orientation wàllu économie sociale ak solidaire. Nañu nag lañ ca bëgg mooy déglu ñi nga xam ne ñooy acteurs yi seq 14 région yu Sénégal laata nag loi boobu ñu koy daal di tàmbalee jëfee, ku ci ne daal di ci joxe sa xalaat. Cheikh Ndiaye mi secrétaire général bu ministère bi ñu dénk wàllu microfinance, ñu déglu ko ak Mamadou Camara.
Ministère de la microfinance et de l'économie sociale et solidaire moo ko initié. Ñu teew fi nag ci turu ministre bi nga xamante moo di Zahra Iyane Thiam, yebal ñu pour ñu ñëw. Tournée bi dafa nekk tournée boo xam ne dañ koo jagleel loi bi ñuy nekk di waajal ci ministère de la microfinance, te mu nekk loo xamante ni son excellence monsieur le président de la république moo ko santaan de l'économie sociale et solidaire appuyé par la microfinance. Dafa nekk un secteur porteur pour notre économie de façon globale. Donc pour que maintenant secteur boobu mën a jouer rôle bi nga xamante ne ni moom la ñuy xaar ci moom, il faut que ñu gën ko organiser, il faut que ñu gën ko structurer. Kenn mënul wax organisation structuration te waxoo loi booy lal mooy doon li nga xamante da nga koy tëddal pour acteurs yi mën cee wéy di ci doxee. Donc loi boobu mu nekk loi d'orientation de l'économie sociale et solidaire, moom la ñuy tëgg. Commencé nañu réflexion bi au niveau central, ndax def nañu tuuru ministère yi nga xamante ni jàpp nañu ne ministères yi ñu ngi yëngu ci wàllum économie sociale et solidaire. Consultant bi nga xamante ni donc jël nañ ko, daanaka def na liggéey bu am solo. Ginnaaw phase boobu bi jàllee bi au niveau central, ñu ñëw au niveau donc des voir les acteurs de terrain, ñi nga xamante ni dañuy dund réalité wu économie sociale et solidaire, parce que loi boo koy def, da nga koy def ak ñi nga xamante ni ñoom jàpp nañu ne ci ñoom la concerné, te bu paree aussi application bi ñoom lay concerné. Dajeeg waa Kaolack, dajeeg waa Diourbel, dajeeg waa Fatick, dajeeg waa Kaffrine, ndax pour xool déglu leen ñoom ñëpp, ndax gis ngeen autorité administrative teew nañu, mais également acteurs yi nga xamante ni dañuy jàpp nañu dañuy yëngu ci économie sociale et solidaire teew, joxe seen xalaat ci nan lañ jàpp ne noonu la ñu war a mën a organiser lii di secteur économie sociale et solidaire. Du coup mooy loi bi ñu war a tëgg pour que ñëpp mën ci ànd dox fii ak 2 at 3, secteur bi gën a mën a jëm kanam. Am na ci ay mutuelle, am na ci ay coopérative d'habitat yi nga xam il faut ñu boole leen, xool ku nekk ci nan ngay mën a gën a bénéficier wu ci, maanaam bu ñu la joxee statut wu entreprise boo xam ne yëngu ci wàllu économie wala économie sociale wala économie solidaire.
Le contradictoire. Le contradictoire di wute gis-gis ci ñaari kàngam yu bokk benn yoon. Ku nekk ak sa gis-gis, ku ne itamit ak ni nga koy càmbaree. Altine ak àjjuma.
Mu nekk benn ci ponk wax sa xalaat yi mooy wàllu élection locale yi ak àpp ga ñuy faral rek di dàqandi, ndax ñu ngi njortaat ñu dàqaat ko beneen yoon. Lecture ci wàllu nag mbir mi na muy daal di nag doxe, wàllu politique ak wàllu nag technique ci situation boobule, ñu daal leen ci amal ab gëstu. Suñu gan bu njëkk bi di directeur exécutif ONG 3D, Moundiaye Cissé, di ci dellusiwaat waxtaanam ak Adja Issa Niang.
Moundiaye Cissé, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay nuyu, Issa Niang.
Yow yaay directeur exécutif ONG 3D. Jamono yi ñuy wax ne dialogue politique bi war naa door, waaye ñu bëri ragal ne danañ dàqaat élection locale yi, ndax war na nekk lu ñu war a tiit?
Waaw, dëgg la ni dina jafe ci jamono yi ñu toll nii ñu respecté organisation élection locale yi ci mars 2021, ndax bari na lu ko mën a gàllankoor, ndaxte déjà boo xoolee li mu laaj, dafa laaj ñu def audit du fichier électoral ak évaluation processus électoral bi nga xam ne opposition bi da ko exiger, te loolu dooraguñ ko te dina war a jël 3 weer. Mais boo xoolee bu weesoo loolu, am na li ñuy wax opération préélectorale yi nga xam mooy jiitu élection, maanaam nit ñi bindu. Bu ñu bindoo ba pare, ñu xool ndax nekk nañ ci fichier bi, nekkuñu ci, bu amee contestation, loolu tam dina jël temps. Boo ci boolee parrainage bi nga xam ne dina jël 3 weer, dina jafe ñu mën a respecter délai bi. Mais jafe bokkul ak mënul nekk. Lu ñu war a donc waxtaanee la, ndaxte aussi boo jëlee jafe-jafe yooyu ma wax, dolli ci tamit li ñuy wax coronavirus bi nga xam ne dafay bañ ay mbooloo ak ay dajale. Boo xoolee ne ku wax élection wax mbooloo, ndax ku wax élection wax campagne électorale, ku wax élection wax donc mobilisation, rassemblement yi nga xam ne baaxul ci li ñuy wax Covid 19 bi, maanaam mbas mi. Donc mun naa ne mën naa am ay jafe-jafe bu dee bëgg nañ ko organiser mars 2021. Mais jafe-jafe bokkul ak mënul nekk, maanaam difficile, ça veut pas dire impossible. Li ñu war a def mooy waxtaanee ko, ndaxte aussi waruñu bàyyi rek noonu mbir mi lëndëm, kenn xamul fi fu élection locale yi féete. Ndaxte tey boo xoolee maire yi ci seen bopp xamuñu ndax fii bu mars 2021 dañ fi toog. Maire si ñi nga xam ne tamit bëgg nañ nekk maire, xamuñu ndax dañuy door léegi di dox ay démarches pour loolu.
Maanaam donc fu mu toll nii, lépp lu jëm ci élection, lëndëm lëndëm moo ci nekk ci élection locale yi, te loolu du yoon ci dëkk. Moo tax war nañu convoquer dialogue politique bi pour waxtaanee ko, waxtaanee ndax dañ koy garder ndax mars 2021, wala waxtaanee ndax duñu ko def mars 2021, ndax loolu ci waxtaan lañ ko reporté woon. Donc ci waxtaan lañ ko war a xoolee ndax dañ koy garder wala waruñu ko garder. Beneen bi mooy aussi war nañ mën a wax tamit ci maire yi fi nekk, ndax dañ leen di garder wala duñ leen garder, ndax dañ leen di defal délégation spéciale, ndax waruñu leen defal délégation spéciale. Donc loolu nekk na loo xam ne ci réew dañ ko war a régler. Réew mënul nekk ñu taxaw kenn xamul élection locale kañ ñu koy def. Donc état bi moo war a jël ay responsabilités, convoqué dialogue, wax waa dialogue politique bi surtout, même bu dee benn séance wala ñaar, ñu waxtaanee ko, décider ndax dañ koy garder wala duñ ko garder. Mais au moins sénégalais yi, muy citoyens yi, muy élus yi, ku nekk xam fooy taxawee ci mbirum élection locale yi.
Ci wàllu sànq yaa ngi koy évoqué, maire yi nga xam ne dañu reporté, reporté waat, ñenn ñi di wax ci seen wàllu légitimité.
Waaw, xam nga report élection warul nekk règle, parce que boo xoolee élection locale yi, reporté nañ ko benn yoon, reporté waat ko ñaari yoon. Warul nekk ñu koy continuer di reporté, di reporté waat, parce que report élection exception la war a doon, maanaam loo xam ne am na benn yoon rek parce que amoon na jafe-jafe. Maintenant di ko continuer di ko report, di ko reporté, day nduru leneen. Donc war jàpp naa ne war nañ ko mën a waxtaanee, décider dara loo xam ne nii dañ koy jàpp mu jeex.
Ki nga xam ne mooy coordonnateur pôle des non alignés moom jàpp na ne sax boo moytuwul ñu daal di boole local ak législative, ndax loolu war naa mën a ne.
Couplage élection locale ak élection législative, jàpp naa ne loolu moom du xalaat bu ñu war a encourager, parce que élection yi bokkul la, ña nature élection yi bokkul. Élection locale, élection ci gox yeex gox goxaani la, n'est-ce pas? Entre élection législative, élection nationale la. Forme élection yi du benn, nature élection yi du benn, système élection yi du benn, ni ñuy voté du benn. Déjà élection locale rek, organiser ko, ñett urne yu bari lay am, ñetti da ngay voté lu mat ñaar ba yenn saay ñetti yoon. Boo ci bëggee boole élection législative, day gën a compliquer vote bi. Beneen bi mooy élection législative, mode scrutin ak mode scrutin, maanaam ni ñuy falee député, ni ñuy falee kii nu mu tuddati, maire wala président conseil départemental, wute na. Donc boo bëggee coupler ñaari élection yooyu, day indi lëndëm lëndëm ci askan bi, ci ni ñu koy campagne, campagne bi ñii di campagne waxum député, ñii di campagne waxum maire, day indi vraiment lëj-lëj bu bari ci d'abord ñiy voté, ensuite ñi nga xam ne dañu bëgg a nekk candidat. Donc couplé ñaari élection yi, jàpp naa ne du loo xam ne ni lu ñu war a encourager la. Mën nañ ko nag def ci benn période bi, mais dàqalante ko ay semaine wala weer, mais boole leen, defe naa du xalaat boo xam ne war nañ ko encourager. Lii nga xam ne mooy urgence aussi mooy élection locale yi, parce que élection législative yi mën naa ne des na 2 at, mais élection locale yi mooy li jàmp, mooy li nga xam ne mooy li waroon am ba dépassé wu. Donc loolu la ñu war a jëkk waxtaanee. Mais réew mënoo ci nekk, kenn mënu la wax kañ la élection yi di am, mu am lëndëm lëndëm ci kañ lay élection. Loolu defe naa réew bu démocratique du yoon mu fay am. War nañ ko waxtaanee, décidé wu et jàll ci leneen.
Moundiaye Cissé, ñi ngi lay gërëm di la sant.
Maa ngi lay gërëm bu baax, sëñ.
Di dalal suñu ñaareelu invité di Momar Ndiongue, nekk taskatu xibaar, di gëstu ci wàllu politique. La mu gis mooy élection moom atum 1983 ba léegi amul benn boo xam ne dàquñu ko dàqaat ko, ba tax mu jàpp ne bi ci mujj firnde la ci waxtaanam ba tey ak Adja Issa Niang.
Momar Ndiongue, ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Yow sa xel dafa màcc ci wàllu politique jamono yi ak pandémie beek dialogue bu taxaw, ñu bëri ragal ñu daal di dàqaat li nga xam ne moom mooy élection locale, ndax war na nekk lu ñuy ragal dëgg-dëgg?
Waaw, mun nañu njort ni élection locale yi, bu ñu moywul, ñu dàqaat ko. Élection yoo xam ne laj la bi ñu koy def Sénégal 1983 ba léegi, élection yi du am mukk ci àpp bi ñu ko war a amale. Ci élection yi locale yi nag ñu dëgmal, boo dee xool bii mooy, bu fekkee dàq nañ ko, mooy ñeenteelu yoon bu ñu koy dàq, parce que élection yi mi ngi waroon am juin 2019, ñu jóge ci élection présidentielle ci février, ni day jege pour ñu organiser élection locale, ñu dàq ko 1er décembre 2019. Ci ginnaaw gi ñu jëlee ko 1er décembre 2019, dàq ko en mars 2020, ba ci mujjanteel bi ñu dàq ko en mars 2021. Donc mënees nañu njortu ni Comme dialogue bi, mbas mi ñëw tàbbi ci réew mi, tax na dialogue national ba na mu waroon amee ak app ya mu waroon a amee amewu ni, boo moytuwul kon ñu dàqaat élection yi. Ma jàpp ni dafa am ñaari ponk yu am solo yoo xam ni commencé woon nañ ko waxtaanee ci biir dialogue politique bi. Bi ci njëkk nekk audit du fichier électoral. Bu ko defee ñu daal di koy càmbar, ut benn cabinet indépendant bu ko càmbar ba nga xam ni classe politique yépp dinañ d'accord ni que fichier bu fiable la, mën nañ ci demee ay élection. Beneen ponk bi mooy ñu évaluer processus électoral bi ci élection yi fi mujj yépp, xool lépp lu doon rëq-rëq ci élection yi fi passé, ñu jubbanti ko. Ñaar yooyu defe naa bu ñu ko defee dinañ mën a dem ci élection locale en mars 2021. Bu dul loolu rek, njortu naa ni dinañ ko dàqaat.
Tey jii buñ ko dàqee, kan lay ëppal njëriñ?
Waaw, bu ñu waxalee yàlla xam ni bu ñu dàqee élection yi, nguur gi lay ëppal njariñ, parce que nguur gi li ëpp ci collectivité locale yi ñoom ñoo ko gañe woon ci élection locale yi mujjoon. Donc bu fekkee élection amul, ñoom dañuy continuer rek di contrôler collectivité locale yi. Rax ci dolli, bu fekkee ni yow da nga gañe ay collectivité locale, ñu dem ci ay élection, nga war a mettre encore ce mandat en jeu, ak lu mu ti mën a demee rek jël nga risque, parce que mandat boobu nga mettre en jeu mën nga ko ñàkk. Donc lu élection yi gën a yéex a am rek, defe naa majorité bi fi nekk lay profiter. Rax ci dolli, bi ñu dàqee élection yi boobu ba léegi gis nañ ay xew-xew yu am ci kujje gi. Parti bu mel ni Parti démocratique sénégalais, gis nañ ni que am nañu fa bàyyi ko créer seen parti bu bees, mooy ñoom Oumar Sarr ak ñoom maître Amadou Sall ak ñoom Babacar Gueye, créé nañ le nouveau Parti démocratique. Boo xoolee ña nga xam ne ñoo àndaloon ak Khalifa, am nañu beddoo ko ci moom dem ànd ak nguur gi, ku ci mel ni Aliou Ndoye, maire Plateau, ku ci mel ni Banda Diop, maire Patte d'Oie, ku ci mel ni Moussa Sy, maire Parcelles Assainies. Parti bu mel ni Réew mi nga xam ne Idrissa Seck moo ñëwoon en deuxième position ci élection présidentielle, bu yàggul itam gis nañ ku fa am nombo am fa cër muy colonel Kébé, ku fa bàyyeekoo démissionné ci parti bi. Donc loolu yëpp boo ko xoolee tekkiwul ni nag bu ñu demoon ci ay élection locale dafay wàññi électorat parti yooyu ma lim, waaye nag ay la yéwén am na lu mu wàññi ci seen doole. Donc boo ko xoolee daal, lu élection yi gën a yéex a am dafa mel ni parti au pouvoir lay profito.
Tey jii ndax mun nañu jàpp ne xëy na report bi mun na nekk ngëneel ci opposition bi ngir ñu mën a waajal seen bopp, rawatina ba ñu xamee ne dafa am parrainage?
Waaw, parrainage bi nag moom dama yaakaar ni xëy na ci élection locale yi ñu jëm du gën ñu defee ko comme niñ ko defee woon ci élection présidentielle. Boo leen day fàttaliku mission d'observation bu Union européenne, ba ñu defee élection ba pare, dafa boole bokk ci recommandation yi nga xam ne defoon na ko ni élection locale yii nag ñu dëgmal nañu fexe ba parrainage bi du am. Parce que li tax du am mooy il faut que mu am ay jafe-jafe yu mu indi buñ ko naree def comme niñ ko defee war a defee ci présidentielle bi. Am na ñu bëri itam ñoo xam ne ñi ngi ci langue politique bi nangul nañu loolu Union européenne, xam ne parrainage bi buñ ko naree jëmmal comme niñ ko jëmmalee woon ci présidentielle bi dina indi jafe-jafe. Même ba nga xam ni am na ñoo xam ne ñu ngi ci présidentielle, camp présidentiel, nangu nañu loolu. Donc ma yaakaar ni xëy na parrainage bi bii yoon buñ ko tegandi woon nële, jublu ci ñaari ponk yi nga xam ne moom laa junj tànk ci sama jël benn wax. Benn bi muy ut un cabinet indépendant bu auditer fichier bi ba langue politique yëpp d'accord ci ni fichier bi kat baax na, wóor na, mën nañ ci demee élection. Ñaareel bi ñu def évaluation du processus électoral, xool élection yi fi mujj jàll yëpp, lépp lu doon rëq-rëq ak loo xam ni opposition bi di nga toon na ko, ñu jubbanti ko, dinañ mën a dem ci élection. Waaye parrainage moom ñu tege ko nele, parce que bu fekkee nag nar nañ def parrainage, yaakaar naa ni élection yi dinañ ko dàqaat.
Momar Diong, ñi ngi lay gërëm di la sant.
Maa ngi leen di gërëm di leen sant te di leen ñaanal kenn dalub jàmm.
Jërëjëf.
Ñu fàttali leen ponk wax sa xalaat yi bokk na ci ubbite université yi ci benn fan ci weeru septembre bi ak nag la ca aju ci doléance mu bàyyi ko nag ci waa SAES ba noppi étudiants yi itam ba tey noppi matuwaay yi ñu ci war a jël ci la daal di nag bokk situation mbas mi ak nag évolution bi def nañ ko tey ci ak docteur Mamadou Ndiaye. Bi ci des ngeen jégal ma mooy wàllu élection yi suñu ganu xibaar yi ci lañ doon wax. 88 628 98 98 Pape Laye ñu jël ku nekk ci ligne bi allo.
Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Oustaz Adama.
Waaw.
Bàcc Ciss Kër Madaro.
Bàcc Ciss, ok.
Maa ngi lay nuyu di ak technicien.
Ñu ngi lay
Di ñaanal Sénégal gépp jàmm, di ziare njabootu Seydi El Hadji Malick gépp. Adama.
Waaw.
Borom ONG daal ñoom faaw ñu wax ci affaire élection yi, xam nga lu tax?
Lu tax?
Ah, moom mooy seen période. Bu élection jotee dañuy dem, gars yi xëpp leen xaalis fu nañuy kalang-kalang fa jëm ci biir réew mi, yor seen i oto di mbiib ak kenn xamul. Moo tax ñuy rayante pour mais élection yi mënut a am.
Ndax?
Mais déggu ñoom li ñu wax, nee nañ processus électoral bi. Faaw ñu xoolaat ko, xool parrainage bi. Ñoom ci opposition bi ñoo wax, ñëpp di dégg, ñu ni fichier électoral bi leerul. Ñoom ñoo ko wax.
Waaw.
Ñu ne nañ ko càmbar, président ni d'accord naa, ñu teg commission, teg dialogue politique. Ñu koy càmbar far mbas mi ñëw, dañuy continuer di ko càmbar. Élection yi ba dem ba 2024 dañ koy continuer di ko càmbar parce que ñoom ñoo ko wax. Biñ fi nekk nag dem élection ba pare, bu ñëwee ñu naan leer na leer, loolu mënut a nekk. Beneen bi ci topp, man ak yow ñun ñëpp d'accord nañ ni ñuy fale maire Sénégal du yoon. Dañuy créer benn liste, ñu ni liste bi saa si boobu ko jiite. Liste ba gagné, xaas ba def ay manigance am ba jël mairie ba, loolu du yoon. Ñu ne léegi dañuy def li ñuy tuddee suffrage direct. Nga xamante ne léegi ki nekk tête de liste moom mooy fal. Loolu Sénégal gépp d'accord nañ ci. Loolu nag faaw ñu càmbar ko, liggéey ko ba mu ne kuuj, ñu soog a dem élection. Loolu moom mënut a ñàkk. Élection mënut a am mars 2021, mënul nekk. Man maa la wax loolu te mënut a nekk. Bu ma kon bu nekkee ñu bàyyi ko pëcc bi ak ni ñu nekkoon. Beneen bi ci topp, dégg naa Momar Diong wax loo xam ne man d'accord naa. Momar Diong tamit et puis comment dirais-je, Moom Ndiaye Cissé daf ni bu ñu di xool léegi maire yi fi ne, nee na am ñoo xam ne bu jëree ñu téye leen, ñu téye leen. Mais commune bu mel ni Malika, maire boo fa nekk dañ ko war a téye parce que mi ngi liggéey. Am na ñoo xamante ne bu ñu liggéey duñ leen defal délégation spéciale. Jàmm ni ñooy. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Loolu mooy gis-gisam. Ñu xaar keneen ba xam lu mu daal di jàngat ci yenn ci ay ponk. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Oustaz Adama.
Waaw.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar, waaw.
Waaw Oustaz, su ma jëmee ci wàllu élection mairie yi ñu waxtaanee ne tey lu am solo la, mais Oustaz.
Waaw.
Ñun Sénégal yi, askan wi nga xam ñu nekk suñu que li nga gis suñu bopp ci réew mi, Oustaz. Oustaz, depuis 7 at yàlla Macky Sall yi dañ fi jóge ko ñu ne parrainage, tëj ci Khalifa Sall, tëj ci Karim Wade. Léegi sax Sénégal yi su ma wax ak yéen, am ñoo xam ne ba léegi jotu ko seen carte d'identité. Ñu taxaw ne élection yi maanaam élection mënul am. Taxaw naa nangam. Oustaz Adama, ngir yàlla yonent bi, presque bi nguuru Macky Sall ak ñu mu àndal nañ ci Sénégal yi te ngir yàlla te ñu teg réew mi seen. Oustaz Adama, Sénégal yi sonn, Oustaz. Tey loo xam ne tey boo demee ci marché yi tey.
Waaw.
Tey feebar bi nga xam ne moo taxoon tey état bi jël décret di tëj marché yi chaque dimanche, te dañuy maanaam bale marché yi ngir feebar. Oustaz, bu ma wax ak yow nii, mairie yaa ngi tëj marché dimanche, te benn poonu mbalit boo xamante ni ñu koy bale marché amul, te chaque dimanche ñu tëj marché, Oustaz Adama. Askan wi ñoo ci gën a gaañu rek. Dañuy tëj marché Tilène, tëj marché Dior, tëj yeneen ay yeneen marché Asalem, dañ koy tëj chaque dimanche, Oustaz. Loolu mairie ñoo ko def, askan wi di si gën a gaañu rek. Sénégal daal, nguuru Macky Sall depuis 7 at yàlla nii, seen intérêt kese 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 moo leen ñor. Oustaz, bu leen leeroon élection yi bu ñu ko defee suba suba dana ci am lu leen leer, Oustaz. Bu subaa ñu tëgg ko. Waaye fu ñu ne leer na ne saa xam ne leer na carrément askanu Sénégal fu ñu ne génn nañ ci nguuru Macky Sall, bu ñu tëggoon élection yi suba suba gars yi gañe leen. Oustaz, nañ teg réew mi ci yoon ngir yàlla yonent ba. Xaw Abdoulaye Wade jaar na fi, jaaxal na Abdou Diouf, jaaxal na Senghor, jaaxal na Macky Sall mi day jaaxal de. Te nañ rafetal rek. Jërëjëf.
Waaw, loolu di jàngatam Pape Lay. Ñu xaarati keneen jël ko ci ligne bi. Jotaay wax sa xalaat, allo.
Waaw, séeréer jaamu tukulóor.
Waaw.
Maa ngi laa ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Waaw, tout d'abord xam nga wàllu mbas mi moom, gaa yaa ngi bëgg a commerce waat ci kaw askan wi. Parce que takku masque bi, gaa yi ñu ne rek recruter nañ ci ay milliards wala ay millions. Pour rek ñi ñuy alamaan ñoo xamante ne joxuñ leen max, di leen dóor, di leen alamaan. Loolu jaaduwul. Nit ki éduquer ko moo gën di ko dóor wala di ko alamaan. Gis nañ fi ministre bu toog publiquement wala taxaw publiquement ne je suis étouffé, tekki maskam, te boobu fekk na ñu digloon nit ñi ñu takk masque. Duñu jàngale lu yiw mukk lu baax, ndax sell ak yiw nekkul ci ñoom. Li des mooy élection moom, wasin dem tool, ñàkk wasin dem tool. Gis nga ne ñoom ñoo gën a yàkkamti sax élection bañ a am, surtout coxeuru politique yi nga xamante ne taxawaalu rek di waxal ay nit ñoo xamante ne dañuy bëgg a lor seen askan. Élection daf war a am, rendez-vous la suñu diggante ak ñoom. Waa Adama, rendez-vous bi ñu am suñu diggante moom du am. Ñoom ñooy taxaw ne day am ak du am. Ma bëgg askan wi mu jaral leen ko.
Imam Dicko ak ñi nga xamante ne wane nañu yoon wi, jàngal nañu nit ñi lan mooy yoon. Réew mu teguwul ci yoon, dañ koy xëcc ñu teg ko ci yoon, mu tegu ci raay bi ndax ñu mën a yegg fi ñu jëm. Afrique bi ñoom ñii di dicté nit ñi, duñ ñu dicté ndax ëllëg moo tax sunu doom yi. Assalaamu ala man ittabal huda.
Pape Lay, kon ñu daal di xaar beneen auditeur jël ko ba tey biir réew mi wala bitim réew.
Allo Adama Ndione.
Allo, waaw.
Yilte.
Yilte Diaske.
Barki Famde.
Ok.
Ku fa nekk Pape Lay Dieye.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla may jàmm, yàlla na ko Yàlla jàppale.
Ok, amiin.
Di ziar le défenseur du président Alaaji Yankoba foofu ci Caajaay. Adama, di ñëw ci thème bi.
Waaw.
Mais li Bàcc Siis wax, importance émission bi yëpp mën naa wax na ko. Maire yi ñu war a téye, man dama ciy cité am Mor Talla Gadiaga, la maire de Malika. Ablaye Diouf Sarr dañ ko war a téye. Amadou Samba, la maire de Cambérène, dañ leen war a téye. Adama, yàgg naa la wax fi nii la coow li du fi jóge, coow li kanam la jëm. Li ma la doon wax mu ngi nii: président Macky Sall, jukko yi mu jukko woo moo tax ñu koy waxal lu baax, di ko jàppale, parce que si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagguñu ko ci taar, tagguñu ko ci juddu, ci jukko lañ ko tagg. Moo tax ñuy jàppale président Macky Sall foofu. Coow li nag du fi jóg, coow li kanam la jëm. Neewoon naa la gars yi dañuy bëgg falu te xamuñu yoon bi. Li ma doon wax a ngi nii, kenn waxulu fi askan bi. Président nag moo fi nekkal askan bi, moo fi nekkal askan bi tey, moo fi nekkal askan bi suba. Président bu demee day daan, ñi ànd ak moom bu ñu demee daan, ku mu kontaan ci yow sax boo demee daan. Wane nañ ko, collectivités locales yi ëpp président la ñu àndal. Loolu gars yi nañ ko xam. Élection bu amoon suba suba suba, barki Serigne Babacar, ñu bàcc bàccal leen. Man maa la ko wax, coow li nag du fi jóg. Leen de dinaa la ko wax Adama, dinañ gis tey tey maag yow dinañ discuter. Adama, ki la yéenewul jàmm ak ki bëgg sa defet, noo koy tuddee? Noo koy tuddee? Kooku noonu la. Loolu la ñuy bañ dégg. Président Macky Sall def na ci réew mi li nga xamante ni ñetti président yi fi jiito jaar, président def na lu ëpp loolu. Chantier yi nekk ci réew mi, pandémie bi nag, damay féliciter Aly Ngouille Ndiaye, mesures yi mu mujj jël, 95% ñu ngi koy respecté. Gars yi xam nañ, Maam Cheikh waxoon na ko, Maam Cheikh nee na Sénégal mag ñi dañoo soxor, ñi ci ëpp xale yi yaruwuñ. Loolu moo ñu dal, moo tax feebar bi gën fi yàgg. Mais bu nit ñii ni ñu ko jëlee nii tey, damay contrôler di xool nit ñi, 95% ñëpp a sol masque. Moo tax maay féliciter suñu mbokku chrétiens yi, ñooñu civisme bi nekk ci ñoom ak yar gi nekk ci ñoom, buñ ko yoroon kon Sénégal kenn du ko téye. Dama ne Adama, coow li du fi jug, leen rek moo mën a jeexal coow li. Laaj ma lan la ma ne.
Ñu jël keneen ci ligne bi, 88 628 98 98, beneen auditeur. Allo, salaamaaleykum, allo.
Maaleykum salaam, Mame Adama.
Waaw.
Ñu ngi ziare, man Gassama.
Ñu ngi lay delloo ziar waa Gassama.
Ok moom ak li may wax ci déjà ci politique bi, fitna daal lu ko yee daal nañ ko moytu, parce que comme ubbi nañu école yi, ubbi nañu marché yi, nit ñaa ngi dajaloo dem di ñëw, nañu continuer ni ñu doon def, ñu négocier, ñu dem ci élection. Wax dëgg Yàlla mën nañu nangu leneen, mais ñu renouveler seen mandat yi ëpp na. Nañu xool nan la ñu def ba ñu def discuter ñoom, ñu xool lu ñuy déggoo, ñu def élection yi ci date bi ñu ko jàpp. Vraiment moo gën yenu maanaam. Leneen li maam Adama mooy jàngoro bi li ma wax yenn ci lu bëri ci àdduna bi. Parce que élèves yi, étudiants yi, ci sama gis-gis suñu dajee Dakar dañuy bëri. Man sama gis-gis solution mooy raison bu ci nekk, mbaa département bu fu nekk ay juróomi étudiants ñoo fay nekk, mbaa ay 10 gën ngaa néew. Lu tax mairie bi mbaa ci préfecture bi mënuñu am benn salle boo xamante ni ñoom ña nekk Dakar di jàng dinañ leen programmer, defal leen vidéo boo xamante ni tableau écran yi ngandi. Ñun suñu liggéeykaay léeg-léeg suñuy def ay réunion, tableau boobu lañ ngay indi comme cinéma. Li leen di wax, soo déggul anglais da nga koy gis, parce que day mel noonu cinéma ngeen toog di ci yore ci bi di leen ko jàngal, ngay dégg wax ji. Lu tax système boobu ñun mënuñu ko développer ba génn dajaloo bi ñu monte ko ci étudiants yi? Étudiants yi bëriwuñu. Sénégal fi ñu jógee, sooy sama village peut-être ay juróom ñoo fa nekk. Ñoom soo leen utalee ci mairie bi salle boo xamante ni appareil yooyu nga fay def, ñuy jàng Dakar nga xam dañ ko am directement, nga noo leen ko mën a collecté ba ñu jàkkaarloog moom di jàng, moo gën nga jël étudiants yëpp dajale leen foofu. Feebar bi Yàlla xam yàlla bu mu fa ñëw, mais yaakaar naa lii war na tax ñu xool yan système la ñu gën a mën a moderniser ba ñu ànd ak jamono. Dama xew loolu ma sama xalaat.
Waaw, am nga ni mu ko waxee mooy gis-gisam. Ñu xaar keneen ci ligne bi bitim réew, 33 841 22 33, jotaay wax sa xalaat. Ñuy jël beneen auditeur. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Allo. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Oustaz Adama.
Waaw.
Diop, na nga def?
Diop, ñu ngi lay nuyu.
Di la nuyu, di nuyu waa groupe bi.
Waa kay, ñu ngi lay fay.
Mais Oustaz Adama.
Waaw.
Sénégal de li fi xew lu doy waar.
Ci lan?
Yow fal nañ la muy président Macky Sall ci élection yu leer. Nga fekk ci processus bu leer. Nga toog dem bousiller lépp. Mais loolu fu mu ko teg?
Le respect du calendrier électoral daf ko war a matale. Yow bu ñu lay fal, dañ la fal fal bu leer, nga ñëw bousiller processus bi yépp. Yow nga war a def élection, nga aj élection bi. Te yow bi nga ajee, bi nga reporté élection bi, mais yokk mandat maire yi, yow tegoo ko fet. Les maires là sont pas élus, ils sont illégaux. Li waroon mooy nga def nga délégation spéciale. Mais moom deful délégation spéciale parce que li ëpp ci ay maires yi ci parti am la bokk wala ci coalition. Loolu da ko arrangé. Les maires sont illégaux actuellement. Dañ leen a waroon na vraiment te wàccee, teg fa délégation spéciale. Mooy loolu mooy li war. Mais un président boo xamante ne yow doo respecté sa kàddu, lu dul ñu ne c'est un président boo xamante ne il est fort en matière politique. Mais si tu es fort en matière politique, politique politicienne, loolu doxalul réew. Réew li koy doxal mooy njub, maandu ak di wax dëgg nit ñi. Mais Macky Sall bi ñu fi toogee ba léegi, njuuj njaaj la xam. Moom wax na ko sax, nee na man bi ma amatuma lu may njuuj njaaj après les élections de 2019 yi, parce que élection yi législative ñëpp xam nañ ne da koo njuuj njaaj. Élection présidentielle yi ñëpp da ko xam nañ da koo njuuj njaaj, ndax ñu waroon jot seen carte d'identité ñu bari jotuñu seen carte d'identité. Bi mu wootee dialogue nag, ci la ne man amatuma lu may njuuj njaaj. Mais ci dynamique boobu la nekk ba léegi. Un président da ngay sérieux comme yeneen réew yi. Réew démocratie moo koy doxal. Boo toogee ba sa wet war a dem jot, nga def élection yu leer, nit ñi def tànn ki leen neex, yow nga dem nekkaat ci leneen. Mais di calcul bu ma génnee kii moo may remplacer, soo jubulee nag da ngay am problème pour dem, parce que li.
Ñu jël keneen ci ligne bi, Pape Laye, 88 628 98 98, ponk wax sa xalaat wàllu mbas mi. Allo, allo, salaamaaleykum, allo, allo, waaw, mel na ni déggante bi neexul. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Adama Ndione.
Waaw.
Gora Baye Fall Kër Cheikh lay woowee Diourbel.
Ñu ngi lay nuyu waa Gora.
Ñu ngi lay fay, di ñaan suñu ndox defal leen siyaar Baye def kër sëñ Isma Seck, siyaar Yankoba Diouf Caajaay, di rafetlu ay xalaatam.
Ñu dem ci wax sa xalaat bi.
Di wax ni waaw, di wax ni rek, xam nga mbiru feebar bi moom ak tëralin ñi ci dawal ak yépp rek, bu fekkonte ni bi ñëpp maase nañ ci xamal askan wi ci ni lépp lu ñuy def ci yëf yi lu leen di aar lay doon, kon yëf yi xëy na jekk goon ko jekk woon day wéy di continuer di am. Mais bañ ci dugalee ay yàq, ku ne jaar fii di wax, dugg fii, génn fii, mooy li may wax rek. Xam nga bu fekkente ni bii yàlla dafa sàkk ay doomu aadama yoo xamante ni bii lépp loo xamante ni bii njariñ la, yàlla yëkkati ko jëme ko ci jaam ñi, ñëpp war koo bokk rek. Ñoom ñu ñàkk àndandoog ñëpp ñàkk moo leen gënal sax ñoom ñu am keneen am. Waaw, ñoom seen intérêt rek. Am na ñoo xamante ni bii itam ñoom du ñu ànd ak ku ñàkk, ndax lan? Koom moom koom am koom rek moo leen yitteel, te mënuñu koo jëlee ku ñàkk. Am na am ñoo xamante ni bii du ñu ànd ak ko am, ndax bëgguñu kenn am lu baax. Ah, waaye li ci ëpp solo rek ñu jiital réew mi te xam ne président réew mi lay liggéey. Ah, Adama, heure bi da daan fekk kenn du tal dara, ndax inondation bu dul jeex ci Sénégal gépp ba mu daj kat kay ay bu fekkee am na inondation dañ koy cité naa fii la ak faa ak fële, nawet bi kenn du ne tawul. Kon loolu lépp ay effort la yoo xam ne def na ko, muy ay tali ak yeneen ak yeneen yoo xam ne def na ko ngir Sénégal jëm kanam. Yooyu buñ ko fàtt te yàgg-yàgg mooy li may wax rek, maanaam ku folliku rek moo am ndam, waaye ku dee rek moo baax. Loolu mooy Sénégal. Yooyu nañ ko bàyyi. Nit buy jëf lu baax nañ ko apprécier, nit buy liggéeyal réew nañu xool lu baax la ñu encouragé ko, liggéey dënk ñu ko yi nañ ko jubbanti. Waaye ñoom boo nee ah fii kat soxla na yoon, ñu ne waaw ñoom kay.
Jërëjëf.
Wasalaam.
Ok, kon ñu daal di jëlati keneen bu fekkee waxtu yi des na, Pape Laye, ci 88 628.
Allo.
Allo, waaw.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Ibra Ndiaye Pikine Gaaray mooy nuyoo.
Ñu ngi lay nuyu, waaw.
Ñu ngi santaat suñu borom bi tabaraka wa taala, di julli ci Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam. Di siyaar sëñ Abdou Karim Mbacké ak Cheikh Mouhamadou Rafaay Mbacké.
Ñu dem ci wax sa xalaat.
Di ñaan nag mbokk sama mbokki caamen yi, dégg naa gendarme di leen sonal, di leen topp ba ci seen kër, di leen laaj masque, di leen dóor, di leen laaj ab xaalis. Loolu lu ñaaw la. May ñaan président Macky Sall, gannaaw ñoom dañ koy dimbali, buñ ko wutali noonu, parce que buñ tànnee yàlla ab monde rural bi dañ koy mere ci par erreur. Ab pan naa lay toogee ci këram, ko fekk ko ba ci këram di ko laaj ay masque, di ko dóor, di ko laaj ab xaalis. Loolu vraiment ministre leen sëntu ko kenn, na leer nañ ñi képp ku ci wutum koom yaa ko tur, waaye Aly Ngouille Ndiaye sëntu ko kenn. Dafa wax nañ leen dimbale, teete leen, dimbale ci xel ak xel ak xalaat.
Ni ñuy soññeente ci wàllu mbas mi itam, nañ góorgóorlu bu jàllee ni dimbalante di jaamu Yàlla, di soññeente jaamu Yàlla, di dimbalante Yàlla tax, parce que social Yàlla ko njëkkee. Yàlla na Yàlla dimbal, defal dégg topp. Jërë ngeen jëf.
Waaw, kon ñu xaarati keneen jël ko, Pape Lay. Jotaay wax sa xalaat biir réew mi, bitim réew. Allo, allo, allo. Waaw, ñu daal di xaar keneen, kooku xëy na daa nekk ci biir njaboot wala ñeneen. Keneen, allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Ah, lay nuyu lu bari, man la Mamadou Mador.
Ñu ngi lay fay, waaw.
Nuyu ñu safoo di déglu Sud FM. Sa xalaat. Nuyu ñi nga bokk rajo bi ñëpp. Waaw, man daal li ma ci wax mooy, xam nga ñoom da nga naan naam da nga fay nekk. Xam nga élection fi mu toll nii taluñu ko. Àdduna bi yëpp, waaw, ñëpp dañu suspendre lépp lu nga xamante luy dajale ay doomu aadama, dañ ko suspendre. Nañu bàyyi xel ci feebaru mbas mi. Feebaru mbas mi dafa nekk feebar bu nga xam ne ndaje yi lañ koy moytandiku. Julli jumaa yi nga xam ñu ngi koy def sax, xam nga élection nga koy def moom danduwante bi mënul nekk, fokk ñu jege wanto day indi ay problème yoo nga xam ne kenn mënul la ko wax. Ba tax na daal lépp lu jëm ci mbirum élection nañ ko teg nale. Ñi nga xam dañuy opposé ñoom nag wax ndoolu lu ne nañ ko wax, fexe bu ne sabotage fii, nangam nangam fii, Macky Sall wax fii, ñu leen tamit wax ay wax la yu nga xam ne teguwul ci taabal bi. Li nga xam ne ba am solo am solo mooy nu sam hubbul watani minal iman, xamante dëgg dañ mooy lépp lu nga xamante ne luy gën li lépp lu nga xamante ni nañ ko teg ci yoon, nga xam ne bu amee jàmm ñëpp la. Feebar yi nga xam ne defar, kenn ku ne dafa war a xëy am ci loo nekk, am ci loo jàpp. Waaye bu fekkee da ngay xëy yaakaar ne alors da ngay xëy nekk ci politique suba ba ngoon di saboter nit ñi wala ngay saboter chef de l'État, loo xam ne tegoo ko ci dëgg, tegoo ko ci yoon. Feebar mbas mi dafa nekk feebar moo xamante dafa jaxase adduna bi yëpp. Bu ñu demee bañ ne aj màkk amul, umra amul, wax dëgg Yàlla muy barab yi avion yeeg yu bëri dañ ko suspendre. Dañoo xam ne mbirum élection loolu taluñu ko bala nga naan ndang am na yenn problème yi dal bu Sénégal am ci loolu président Macky Sall nekk ay dàggasante ay wax ak yooyu yëpp. Président nekk président ci lu mu nekk mooy naka la ñuy fexe ba mbas mi jóge. Loolu mooy solution bi. Kenn ku ne saay bu xëyee na nga seet li nga xamante ne bii naka nga mën a def moytuwante, danduwante, soriwante, jëfandikoo masque yi.
Ñu xaar beneen auditeur bu koy wutu itam ba tey ci ponk yooyu la bokk na ci wàllu mbas mi, ubbite université. Allo.
Allo, salaamaaleykum Adama.
Waaleykum salaam, waaw.
Mbokk Moussa Ciss Morolan.
Ñu ngi lay nuyu ak waa Morolan.
Di leen fay bu baax a baax.
Da doo fay rajo bi, dafa mel ni mu ngi am def écho.
Ah kay, télé bi la xam ne wàcc.
Ayca waa.
Ñu ngi leen siyaare bu baax a baax. Di jox nuyoo waa Morolan yëpp.
Waaw, ñu ngi leen di fay.
Di wax ne Adama, dafa naa yàkkamti xeex gënul, maanaam élection yi ñuy wax nii am na ñu ko yàkkamti lool, mais est-ce que dina gën ci ñoom? Nañ ñaan Yàlla mbas mi jóge fi. Di mastawu waa Kaolack seen lakk-lakk boobu, waaye di mastawu waa Sandaga, waaye itam di mastawu étudiants yi nga xam ne waroon nañ leen orienté te orienté wu leen. Maa ngi leen di mastawu bu baax a baax, di ndokkale suñu mbokkat yi nga xam ñoo nekk Morolan seen fecc. Di wax nañ ñaan jàmm ci réew mi. Man bu doon Sénégal rek moo am mbas, ma ne kon Macky Sall daa ay gaaf, mais monde entier te ñoo ñaan Yàlla li jóge fi moo gën. Mais wax wax yu sew sew yi ñu Macky Sall képp ko xeeb ci lii, xeebal waa xeebal président wu Maroc, xeebal président wu Mali, dëkk yépp am jafe-jafe. Kon Sénégal mun ciy génn. Et puis Dicko du royuwaay, imam Dicko du royuwaay. Ña dee ci Mali ku ko yóbbee mooma, kon kooku du royuwaay. Nañ ñu jox royuwaay waru, maanaam royuwaay yoo xam ni exemplaire la ñuy doon. Kon maa ngi ñaan jàmm ci réew mi, yàlla na jàmm yàgg, yàlla na jàmm yàgg. Mbas mi yàlla na fi jóge, mbas mi yàlla na fi jóge. Xew-xew yi ñëw suñu kanam balaa moo ñëw, yàlla na mbas mi jeex tàkk. Macky Sall yàlla na fi yàgg te liggéeyal ñu suñu réew mi nag comme ni ñu ko bëggee. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw Pape Lay mu ngoog, kon nag signal bi jib na, waxtu wi dab nañu. Fii lañ koy yemale, jéggalu ci ñi desoon ci ligne bi, jaajëfal ñiy woote, dig leen daje kàttanu suñu borom ëllëg ak jàmm. Ci kanam tuuti rubrique Sud Nutrition, buñ ca noppee 22h ak Adja Habsa Iliman Wane. Pape Lay Dieye moo fare woon ci sottandikukaay bi. Muccug biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér la am ak mën ak fekk ak dal, yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf.